Sante sunu boroom, julli ji ngën ji mi def sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa radiallahu an seyxina wasilatana xadim rasulihi xadim rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla wàcc jàmm ak xewal ci mboolem jullit yi, te yàggal fi sunu kilifa gi ak mboolem njaboot gi. Yàlla dool leen ak wér ban eggale seen yéene. Mbokk yi, tey sunu xutba bi ñu ngi ko jëme ci ak tooñ. Tooñ nag ñetti xeet la: tooñ sa boroom, ak tooñ sa bopp, ak tooñ sa moroomum jaam. Tooñ sa boroom nag mooy yées. Loolu mooy nga bokkaaleeg sunu boroom, as shirk. Yàlla wax na ci Alxuraan: inna shirka la zulmun asim. Tooñ nag, bokkaaleeg sunu boroom mooy tooñ gu mag la. Bokkaale nag sunu boroom nag mooy ngay jaamu Yàlla ci julluwoo ci sunu boroom. Li ngay def julluwoo ci keneen nga ci jublu. Yàlla wax na képp koo xam ne bokkaale man ma bokkaale nga man ci say jëf, sunu boroom araamal na ajjana ca sa kër mooy sawara. Waxaat na bàkkaar yépp dana ko jéggale lu dul bokkaale. Bokkaale nag mooy ci gàttal lépp loo xam ne ab jaam mi ngi koy def ci jaamu Yàlla, ci Yàlla taxul mu def ko. Moo xam da koo def ngir faj aajoom, nga dem fee tëju ci jàkka ji julli, waaye Yàlla taxul nag, daa am soxla soo bëgg rek moo tax ngay def jaamu Yàlla go, wala ngay dee say sarax, waaye Yàlla taxut, itte jooju rek a tax. Wala nga wéré di bëgg loola taxali ko ngay def sag jaamu Yàlla, jaamu googee du tudd jaamu Yàlla sax, sag jaamu te jubluwoo ci Yàlla. Yooyu yëpp nag boo ko dee def ngir Yàlla bu noppi ñaan ci Yàlla, loolee ngay dàq dañ kooku doon bokkaale. Ngay julli dem ci barab jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di julli, def ko ngir Yàlla, boo noppee ñaan ca sunu borom aajo. Waaye bu fekkee da ngaa yaakaar ne nag da ngay defi loola rek, loola fajal la sa aajo, su Yàlla defoo ko ngir Yàlla, loolu mooy bokkaale. Yaakaar na loola moo lay fajal sa soxla soosee. Kon nag nan koy moytu baax. Bokk na bàkkaar yépp sunu borom dana ko jégale bam des bokkaale. Sunu borom moom dafa doylu mat sëkk, loo ko bokkaale rek mu bàyyi la ak loola. Kon nan koy moytu. Bokkaale tam am ngistal bokk na ci bokkaale, mooy moom lay wax as sirkul asxar. Bee ma waxoon mooy as sirkul akbar, waaye bii mooy as sirkul asxar. Bokkaale ngistal, yaa ngi jaamu Yàlla, waaye nag yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci li ngay def. Bëgg nga ñu gis ko, baa bëgg nga ñu waxtaane ko, baa bëgg nga ñu wax ne jàmbaar nga. Kooku mooy ngistal. Boobu te amut solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li ma gën a ragal ci li ma leen ragal yéen de mooy bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko loo bokkaale bu ndaw mooy lan? Mu ne ngistal. Ndax bu bés pencee ba ñuy fay nit ñi seeni jëf, Yàlla day wax ña nga xam ne dañ doon ngistal leen, dem leen ca ñi ngeen doon wan seen jëf yi ba xam danañ am lu leen fay. Kon boo dee jëf ngir nit ñi gis ko, bu bis pencee sunu borom da lay yebal ca ñi nga doon wan sa jëf joojee ba xam ñoom boobaa baa am na lu la fay wala déet. Boobaa kenn du am lu la fay, da ngay perte rek ca la nga doon jëf. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalik ne képp koo xam ne say jëf yaa ngi ciy gestu bi def yi, bàyyi leen ci xel, xamal ne yaa ngi ngistal. Doonte da nga tëju ci néeg yow dong sax di jàng ka wird ka naafila, waaye yaa ngi bàyyi xel ne nit ñi li may def, yaa ngi ci bàyyi xel, bëgg nga ñu yëg ko. Loo wéet wéet xamal ne yaa ngi ngistal. Waaye loo nekk ci mbooloo mbooloo ca la ngay jaamu Yàlla, bàyyiwoo ci xel nit ñi, sunu borom rek nga ci bàyyi xel. Loo nekk nekk ci mbooloo, loo fés fés, xamal ne boobu ni ko ngistal. Waaye loo wéet wéet nag ca bàyyi leen ci xel, xamal ne ngistal ngay def. Tooñam ñaare mooy ki tooñ bopp, tooñ sa bopp. Tooñ sa bopp mooy nga fekk lu sunu borom digaloon la, di la ko defloo ci lu baax, nga bàyyi ko, bañ koo def, wala lim la tere nga di ko def. Loolu moom sa bopp nga tooñ, ndax boo ko defoon sa njariñ képp la, amul njariñ suñu borom ñu jaamu ko ak ñu bañ koy jaamu mooy ci moom képp, du ko yokk dara, ñu bañ koy jaamu du ko wàññi dara.
Kon lim la ci digal sa njariñ képp la. Kon nag boo ko bàyyee, mel na ne tooñ nga sa bopp, ca loola dana waral ci yow merum sunu borom. Kon nag nañu moytu moom itam boobu bàkkaar. Moo tax sëriñ bi wax ne bàkkaar yooyu nga xam ne moom la ñuy def, li muy waral mooy day waral xol bu wow. Te xol bu wow boobu nag mooy indi ak texee di, ak mu waral la sunu borom dàkku la, xañ la aw yim noonu, def ci ak noonu. Kon nag nañu moytu di def tere suñu borom ak di bàyyi ndigale suñu borom. Yooyu yëpp mooy indi boo ko defee xamal yaa ngi tooñ sa bopp. Bàkkaar boobu nag moom ci coobare ak sunu borom, insha allahu xafara li shaahidihi wa insha asabahu. Bàkkaar bu dul bokkaale nag moom, sunu borom loo ko man bu ko neexee mu jégal la ko, même boo ko jégal wu sam, bu ko neexee mu jégal la ko, waaye bu ko neexee itam mu topp la ko, teg la ci daan. Bàkkaar bi tooñ, tooñu ñetteel bi nag mooy bi bari lool ca xaw a woyof ñun, mooy tooñ sa moroom jaam, tooñ ko ci ab deram, tooñ ko ci alalam, wala tooñ ko ci deretam. Ñett yooyu yépp dafa araam. Kenn warut tooñ nit ci deretam, rey ko baa nga gaañ ko, baa nga wax ci ab deram lu jaaduwut, baa nga lekk alalam ci neexu ko. Boobu bàkkaar nag moom kenn mënu ko jégal ku dul ka nga tooñ. Boo xasee nit, baa nga génnee deretam, baa nga lekk alalam, bu la ko jégalut fii, ëllëg des na ko fay. Moo tax mu ne boobu moom ki nga ko def rek moom nga ko mën a jéggalu fii ci àdduna, wala nga dem ci yoon li daan yi la ci yoon teg ci àdduna, yi la ci lislaam teg ci àdduna, ñu teg la ko, wala mu jéggal la ko. Bu loolu bu àllaaxira da nga ko delloo borom loolu la nga ko tooñ. Oto Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne tooñ nga sa mbokk ci ab deram wala alalam wala deretam, na nga ko jéem a jéggalu fii ca àdduna, bala ñuy egg fee ca ëllëg nga xam ne xaalis dërëm amu fa, dinaar amu fa. Foofa lu fa xaw mooy boo tooñee nit, fekkee dangaa daa def lu baax, sa lu baax looyee la ñuy jël jox ko ka nga tooñ, fekkee am nga lu baax. Boo amul lu baax nag, ñu jël ñaawteef yi ka nga doon tooñ teg la ko. Loolu nag mën naa moytu bu baax. Moo tax Yonent sallallahu taala wax na ne ndax xam ngeen ku perte mooy kan? Ñu ne ko perte de ñun ci xam mooy koo xam ne da nga doon liggéey ba yegg amatoo xaalis, amatoo marchandise, loolu mooy perte. Yonent bi ne kii perte ci sama xeet nag mooy koo xam ne day ñëw bis penc yomal xiyaamee, mën a julli, fekk àdduna mënoon naa julli lool, mënoon na woor lool, daa joxe asaka, daa def lu baax yépp, waaye teewul nag mi fi newoon rek di xas nit ñi, di ŋàññi nit ñi, di lekk alal nit ñi ci lu dul seen tayu bakkan, di sotti deret nit ñi, di dóor nit ñi. Ba bis penc nag bu ñëwee, ñuy jël yiwam woowee di ko jox ñee kam xasoon jox ko da tibb jox ko, kam ŋàññoon mu tibb jox ko, kam lekk alal mu tibb jox ko, ba aw yiwam jeex. Ñu tàmbalee jël ci ñaawteefu ñam tooñoon di ko jox, di ko sëf, di ko sëf bu mu des gan, ñu sànni ko ci sawara. Kooku mooy ki perte. Def nga lu baax, sonn ci àdduna, waaye nag mën a tooñ lool. Loolu nag mën nañ ci taxaw di seet lu baax, nga xam ne deri nit ñi ak alal nit ñi ak deret nit ñi, kenn amu ci aw yoon woo ci duggee. Loo ci waaye def, boo ko jéggaluwut fii ci àdduna, bu ëllëgee danga ko ko fay. Ndax yoon bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu bis pencee ak yépp dis na ko delloo seen borom. Même xar wala nag yi nga xam ne dafa am béjjën, daa daan xar wala nag mu amul béjjën, bis baa dañuy jël béjjën yee jox kee mu fayu. Kon nag rawatina nit ñi nga xam ne dañuy am seen doole ak seen alal rek di bonxoos nit ñi, yaakaar ne du mujj fenn, naan xam ne bu eggee bis ba dana ko fayante ak ñoom. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne lépp la nga jëfoon lépp daan koy delloo ña nga defoon lu bon, nga mujj perte, ñàkk, ñu sëf la bàkkaar yoo xam ne doo ko attani, diis gan ngay dox ak moom ca loo li nga defoon ci baax lépp ñu nocc ko ba doo desal lu toll ne fatil. Kon nag ñu soog laa yóbbu sawar nag sànni la ca biir. Kon nañu moytu di ko tooñ, tooñ sa moroomum jaam. Nit ñi nag ñu bari dañuy yaakaar ne fii ci àdduna man ngaa tooñ nit, yóbbu ko ci yoon, am loxo bu gudd, Ngeen dem ci yoon ba nga gañe ko ca loola, jël suufu jàmbur, jël alali jàmbur, ndono nga ñëw fexe ba jaar ci yoon ba yoon may la nga loo lu ëpp sàq ca la nga defoon, mel ne yoon may na loola, mel ne kon dagan na ci yow, fekk dëgganut de. Yoon wi, suñu yoon yi nga xam ne ay nit sa dajaloo rek tëral ko ca bu soo mën nañ koy teg teg indi leneen, yoon wooyu lu la may bu taxawut ca suñu borom. Yoon wi suñu borom tëral moo am. Lépp loo xam ne yoon jox na la ko ca mu wóor la sa xol, sa xel xam ne lii moomoo ko, doolee tax ak i pexe, na nga xam ne loolee boo ko yore, boo ko jëfandikoo tamit ay bàkkaar la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne na ngeen xam ne man mbindeef képp laa, doonte nag bokkut ak ordinaire yi, ndax moom yooxaa ilayhi, waaye moo waxe noonu. Mu ne nit ay xuloo, ñaar dana xuloo ñëw ci man, ba ndikkee ci man kenn ki ëpp làmmiñu fuuf, dàq wax, wax maa wax ba ma jort ne moo ne ci dëgg, ma àttee ko jox ko dëgg googee. Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci man nag, wax a wax ba ma àtteel la, mel ne yaa ne ci dëgg ci fekk yaa ne woo ci dëgg, na nga xam ne loolu ma la jox da aw xal la, aw xal la. Xal nag boo ko yoree yaay seet ba xam da nga koy continuer yor ko am da nga koy wàcc. Kon képp koo xam ne jaar nga ci ay pexe ak doole ba jël alali jàmbur ba àq jàmbur, mu mel ne yoon moo la ko jox, wala nga fexe ba tëj ab jàmbur ci doole rek, na la leer ne yaa ngi yor xalu sawara woo xam ne fii delloo kooku ak xab ja, wala nga génn ca fitna ja nga ko defoon, yaa ngi mel ne ko yenu aw xalu sawara. Loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mu waxaat ne képp koo xam ne tooñ nga nit kem ab sebra ci suuf, suuf nit ñi léegi nga xam ne da ngay pàkki jàmbur nga nangu, fekk bu daa bay suuf nga nangu, ëpp ko doole rek dem ci kaw lijjanti kii ba jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne yaa ngi tooñ nit du toll ne ab sebere ci suuf, xamal la bu bis penc juróom-ñaari suuf yépp la ñuy def lu mel ne ndomba wékk la ko. Kon nag tooñ lu mat a moytu la, doonte da nga ëpp doole nit ñi di tooñ. Nga xam ne daal say pexe ak sa doole bu taxee ngay tooñ, xamal ne tooñ googee du jàll, mën naa nur lu jàll fi waaye ma nga fa taxaw. Kon nag mbokk yi, na ngeen di moytuñu ko tooñ bu baax a baax ca xool ak mujjam. Da ngeen di xool rek dëkk bu ngeen dem ak tund bu ngeen dem, ku ngeen fekk mu dàqoon faa tooñ, day jëfandikoo dooleem, xool leen na muy mujje. Du am benn jeexit, day mujj kenn du ko dégg, day ay jeexitam yépp day far, day mel ni ku mu saam. Moo tax àq nit ku koy lekk ku ne foofu lay mujje. Kon nag nañuy xool ci ñooñu yi nga xam ne ñoo fi newoon daa jëfandikoo doole ak kattan. Boo xoolee, bu ngeen xoolee boor yi fi buur yi fi nekkoon ak ceddo yi daa solo nit ñi ci kattan ak doole. Ana ñu léegi, ana seenu njaboot, ñu ngi fi de, waaye daanaka nit ñi xamatuñ leen ndax àq yi doon jëfandikoo. Te loolu nag moo wéy ba nga ni képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sa doole ci àq nit ñi, fa ngay mujje foofu rek, ci nag pay ga ëllëg lay doon. Ayyuhan naas ittaqullaha wa raqibu mawlaakum fi jamii ahwaalikum. Mbokk yi, na ngeen ragal Yàlla bu baax a baax te di fuglanteeg seen borom ci seen mbir yëpp yëpp, te ngeen di wattandiku tooñ ak di dugg ci loo xam ne tarxis rek ngeen ciy jële. Ci ngeen fexe ba laabal seen ñaawteef yëpp ci tuub. Waaw, tuub mooy laabal ñaawteef. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudxil nar faqad axzaytahu wa ma lizzalimina min nasir. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma innaka la tukhlifu al-mi'ad. Barakallahu li wa lakum wa li sa'iril mu'minin.